Danaa la wax benn mbir. Mbiru Ousmane Sonko, ngeen baal ma. Ñu bari dañ koo xamul. Bu fekkee ni Tabaski la rek donc. Idée biñ ci am pour mu dem kër yaayam Tabaski ji seen kër foofu ci Casamance. Yaayam ba xam ne li mu nekkee fii ba nga xam ne nii bu ko gisul it du ko yóbbu fenn.
Du ko def dara.
Parce que xam na ci liggéey bi nga xam ne nii Ousmane ci la nekk. Man dama yaakaar ni ñim ko séqal ñoo xamul kuy Ousmane. Tey nag lay mës di waat. Billaahi wallaahi tallaahi. Ñett yooyu boo ko xasee ba wax rek dog na.
Dëgg la.
Yëgu ko sax lu toll ni tarfatal ay ni bañ a dem ak dem ak toog fii Tabaski ci wetu ñaari soxnaam du dara ci moom, yëngalu ko. Gis nga nii ñu koy wëree fu nekk. Ñu fermer ko.
Waaw.
Su ko yëngaloon, Ousmane am na xam-xam boo xam ne yii bu làqu la ci moom. Billaahi. Bon dëj bi mun na jooy dëjëm moom dong dong dong. Man loolu daf ma leer, wóor ma.
Kon toog bi mu toog nii boobu léegi moom la neex.
Gisoo ko muy mu génn di football.
Di football di jongale bi.
Waaw, loolu mooy dalal xelu nit ñi. Yooyu yëpp ci communication la bokk. C'est-à-dire li nit ñi indi njàqare bu rëy boobu ba nguur gi tamit nekk ci njàqare googu, am ci lecture boo xam ni maanaam nañ ko sonal, fatigueel ko, du génn dem fenn. Njabootam yi bu ñu génn sax, doomam yi, tu te rends compte, un gosse boo xam ne nii dañuy palper poche yeeg yooyu pour xool ba xam du mu nekk. Lu ci nekk yooyu di ko làmbaatu yooyu, loolu baaxul, jekkul, rafetul. Ci gone boo xam ne nii xamul déjà li xew, wala bu ko xamee it ay doomam ñi ngi nekk école, dégg nga, di jàng war fakal, macha Allah, Yàlla nga leen di jàppale seen jàng boobu. Mais ni ñu ko defee déjà, wër ndomb këram, bañ mu génn, dañu yaakaar ni danañ ko jot. Ousmane yëgu ko sax, yëgulu ko benn yoon, nii xelam, nii xalaatam, nii yaramam.
Mais aussi papa, ñi farafee ñoom ñi ngi jubilé. Ah, nee nañ loolu mujjul am. Ñoom jàpp nañ ni kontaan nañ, xale yi léegi déglu joxatuñu nopp Ousmane Sonko comme ni ñu koy expliqué, parce que démb la woon affaire yi gën a kii, mais gis ñu fa kenn lu ay ñoom Déthié Fall ak ñoom.
Ñoo ngi nax seen bopp, maa la wax loolu. Te di nga ñëwaat fii nga ne ma: "Papa, yow ko xam Ousmane nga."
Kon démb nuy affaire bi échoué noonu.
Waaye yow Gis nga bu ñuy defee li ñuy def, tëj ko, génnul këram.
deful dara ci ñi nga xamante ni moom mooy.
Ousmane ma nga ca biir këram di baraxal madda. Moo boobu mosuñu ko dégg.
Déedéet, mosuñu ko.
Maanaam mi ngi nekk ci mbégteem. Malgré que nit ñi ñoo ngi soucié wu, parce que c'est normal aussi tamit li nit ñi foog ak yaakaar ko ci moom. Parce que bëgg koo tax. Te ñàkk koo gis ni daf koy gën a yokk doole.
Maanaam silence bu mu def nii kenn.
Maanaam tëj bi ñu ko tëj. Wër ndomb këram nga xam ne du génn, du dem, du dikk. Nit ñi naan moom ak kaso ñoo yem. Déedéet. Ousmane.
Mais tamit père, comme manifestation bi doole bi mu waroon am, jàpp nañ ni que ni événement Tabaski buñ nekk la moom moo tax mun moment mënul def effet. Aussi tamit ñu doon xaar est-ce que mënuñu woon bàyyi ba Tabaski bi jàll, mais comme ñu ngi ci Tabaski bi, ku nekk tal sa kër yu demee noonu, loolu tamit bokk na lu tax du amoon dem fee échec.
Naa la wax leen de.
Waaw.
Benn affaire dong moo ko manqué. Muy ñàkk déggoo ak ay ñoñam.
Ñàkk kan? Ousmane Sonko ak ay ñoñam.
Ñàkk déggoo ay ñoñam. Ñoñam mooy ñi féetewoo ak moom. Féetewoo ak Ousmane, ñi ko jegee. Ñi nga xam ne nii ñoo bokk parti. Ñi nga xam ni ay am di jàmm lañu. Ñi nga xam ni ci njabootam googu la politique. Ñoo ngi ci bokk. Xam nga kuy def politique am na yoo xam ne doo ko bañ. Parce que nag lii Tapha Tine di wax, da nga ciy taq rib. Moom def ci diw ba niin ci bat. Ci politique boobu. Ku yaakaar ni mënul def politique. Mais li muy def yëpp ay stratégie la. Denc biñ ko denc foofu, du génn, du dem, du dikk. Lenn rek lay regretter, maanaam du moom kenn moo dëkk ci koñ bi. Buñ ci boolee waa Koñ ba li muy seet mooy àq bi nga xam ne nii moom lay causé, mais à part loolu, yëngalul sax yaramam.
Mais manifestation bi nga xamante ni échoué na démb, foofu laa bëgg ñu taxaw Waaw.
fa. Ci lay ñëw. Loolu, ñoom seen bopp ñu ko xalaat bëgg ko it, xamoon nañ ni buñ demee nii lay demee.
Ah bon?
Wallahi, ñoom xam nañ ni gendarme yi duñ leen fa bàyyi, policiers yi duñ leen ci bàyyi. Bu ñu naree yëngu nag, ñu taal grenade ci sànni leen ko. Parce que man gis naa loo xam ni démb.
Ci am.
Très sincèrement.
Déthié Fall ak yu demee noonu.
Waaw kay, liñ ko def daal, man conseil wu ma leen ñuy def loolu. Jël grenade tiré ko ci kaw nit. Waaw, loolu daal bokkul ci li nga xam ne nii moom lañ leen sant, je crois. Xaw ma nag très très mu të bàyyil mu gis la ñu doon jéem a wone foofu. Wala ñu wax leen, won leen ni fii jarul dëgër bopp. Fëleeg fii yëpp ci bokk, parce que ñaari boor, ñaari côté la ñu fermé. Policiers yeeg gendarme yi taxaw foofu.
D'accord.
Donc boo fa bëggee jàll te ñu koy tere, boo naree forcé, c'est normal que ñu tirer wala ñu kii, parce que ñoom liñ leen sant rek, c'est les forces de l'ordre. Donc xëy na mënoon na demee neneen. Waxtaan am seen diggante ba ñu comprendre te xam ni ñëw ñu pour leneen. Mais seen leader la ñu bëgg a gis. Buñ ko yemalee ci entre sénégalais rek, je pense que dara du xew, sagar du xeeñ. Waaye tirer ci nit ñi grenade comme ça, jekkul, rafetul.
Samedi bi tamit gis nañ jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk Yewwi ak jeunes yi, ñoom it dañu doon def seen conférence de presse, mais noonu la demee, dañoo dem gendarmerie wàcc.
Waa, ñu tere leen.
Ñu tere leen ko. Ndax nga gisee à chaque fois ñoom, bu ñu bëggee toog waxtaan ak sénégalais yi?
Loolu dafa bokk ci nennu gi ak singali. Ñaari baat laa wax.
Nenn gi ak singali gi.
Nennu ak singali. Dañu singali Ousmane ba nga xam ne ni ay ñoñam dañ leen di nennu. Nennu bi, c'est-à-dire mooy indi jafe-jafe ba duñ ko mën a gis. Wala daal ñu xëpp ci cin li kaani goo xam ne day saf-sap ba nga xam ne ku tibb, yaakaar naa ni booy sax rek war a jóg. Ñoom en fait ordre yooyu la ñuy teg rien que pour nit ñi xam ni ñoom ñu ngi def seen liggéey, te comme atte nañ ko, amuñu droit. Du bokkul ak ku ñu tëj kaso ngay ñëw di jëf ay visite ak yooyu. Te buñ ko féetale woon foofu sax, def naa ne mooy gën ci ñaar ñëpp, mooy gën ci ñooñu Ousmane, mooy gën it ci Ousmane, mooy gën it ci ñi nga xam ne ni mooy gendarme yeeg alkaati yi. Dégg nga, parce que foofu du moom rek moo fa dëkk, dafa dëkk ak ñeñeet ñoo xam ne ni ay dëkkaale lem lañu, te dëkkaale àq daf cee nekk. Loolu dong moom moo xaw a jaaxal Ousmane, mais moom ci boppam, moom à seul mën na jooy dëjëm ba nit ñi sax daañu waaru ci moom.
Dañoo gisoon ministre de l'intérieur Antoine Diome defoon moom it déclaration ne Ousmane Sonko li nga xamante ni moom nañ teg.